Noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca Arène nationale ba, daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelle ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen. Bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye Arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca Arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.
Aca Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine, maa lay fay di wax ginnaaw ban sant Yàlla, ñuy julli si Yonent bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ah, ñuy nuyu sunu waa dëkk, waa Refane, nuyu Medina fi nu dëkk, ñooy nuyu waa Ri yëpp, ah, Ri 13, Ri 11, Medina, Ri yëpp, ñu ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne moom lañ fekk si fii Ndiassane ci dalam fi mu ne, soxnaam dëkk fi, ñu ngi koy nuyu bu baax, mook soxnaam ak sunu papa Dieye Sène, ñu ngi koy nuyu bu baax, fekk nañ ko fi, ak sunu papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, ñu ngi koy nuyu moom it, di nuyu sunu papa Bada Dione, di nuyu sunu papa Daouda Sarr, di nuyu Boy Ñaam yi, sama xarit, sama doomu nday, waaw.
Dañu gis ni temps yi mbir xewee, maanaam ci ëttu këru diine yi, da ngay déplacé wu di fa dem, da ut tiyaaba moo la fa yóbbu wala da nga am ak ñoom relation ba tax nga fa?
Non, dama am ak ñoom relation, parce que bu ma amut kon benn relation Tiwaawoon, mën naa fa dem gàmmo ji sero, mais dama fa am ak sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye. Kooku ku ne gis nga sama diggante ak moom, maa ak moom niñ def, mu ngi may jàppale guddi, mu ngi may jàppale bëccëg, lépp lu ma bëgg suba wa ngoon mu ngi ca. Bi ma nee fii léegi la ne ma sa combat taxaw na yaag Zarko, léegi la ma woo wax ma ko. Kon sant Yàlla daal, waaw. Bu kenn fo.
Ah, kii nag Abdoulaye Ndiaye, yow lan sa manager?
Non, Abdoulaye Ndiaye du sama ménagère, man Matar Ndiaye mooy sama ménagère, mais laat daa am lu nu boole muy jéey sunu jéey seen sunu papa moo nu boole, mu doon nit ku baax. Laat di ma woo di ma conseil suba ak ngoon, doon nit ku baax koo xam ne boo toogee ak moom, bu la conseillé, defe naa mën ngaa avancer ci lu bëri, te ñun moom loolu la ñuy wër ci àdduna, lu ñuy avancer loo ci kanam.
Noo gisee Ndiassane?
Non, macha Allah.
Dëkk nga ziar tamit, yaakaar naa El Hadj Bekay dem nga fa ziar ko.
Dem naa siyaar El Hadj Bekay, dem naa ay siyaare sun papa Bekay Mbay, mais danoo fekk mu génn, ñoom Modou Mbaye ak ñoom Pape Makhtar ñëpp ñooy fa. Ñu ngi siyaar ñëpp daal, di wax daal fii daal diine jëpp benn la. Waaw, nañ ñëpp ku ne dig daal fa nga bokk ak fa nga ne, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, Sénégal jàmm rek a fi xaj.
Lamb ji dafa mel temps yi yëngu na te neex de. Iba Mar Diop ni ñu ko gars yi di duyee doy na waar, mbay gi.
Ni ko gars yi duyee doy na waar, mais man maay borom Iba Mar moom. Ñeneen ñëpp da ngay bokk ak sa morom rek, mais maay ñëw tëj kaat koñ yëpp, waaw.
War nga koo tëjaat wala sa adversaire tëjaat ko, dinañ ci ñëw, mais lu ko avant loolu, dimanche bii di ñëw, diggante Ada Fass Tapha Mbeur, Fallou Ndiaye moom moo ko tëgg. Lan ngay xaar ci combat boobu ak ñaari mbëri, lan nga leen di ñaaxee?
Fallou maa ngi koy ñaanal réussite total ci bés bi, ah, balaa daraa xew, sunu mbokk bawol bawol la, sunu grand frère la. Lamb ju neex la Iba Mar, lamb ju neex nga fay gis dimanche, incha Allahu rabbi. Di nga gis lamb ju fees, Ada Fass Tapha Mbeur, ñaari xale lañ. Kenn woon ci yoon bëgg a dem, Maam Balla fere na ko mu areeraat, kii daan Bébé Bismi ñëw taxawaat Onde le Fou daanoon ko. Ñoom ñaar ñu war a bëree combat bu neex nag. Képp ku ci daanu nag moom di nga areeraat lu bëri, moo tax combat bu metti la ñuy bëree ñoom ñaar.
Ci kan la gën a metti?
Non, combat bi bu ma nee ci ki muy gën a métti, ci Tapha Mbeur lay gën a métti, parce que dañ ko doon séenu fu gën a kawe fii quoi. Bu ko ñàkkee rek dina am lu ko métti, mais nag ñoom ñaar daal c'est le meilleur gagne daal.
C'est le meilleur gagne. Yow nag am nga adversaire nag dëgg dëgg dëgg. Gars yi nag nee da nga doon yooru rek, waaye yeb nga làmb nga ba daj daj gaynde dëgg dëgg dëgg, sa diggante ak Zarko.
Waaw, sama diggante ak Zarko, léegi sama papa Aziz Ndiaye woo na ma ak Bada John, sama papa, sama xarit, ne ma combat bi taxaw na ma ak Zarko. Maa ngi yëgal ñëpp di leen wax sama combat ak Zarko taxaw na. Di wax ngeen ñaanal ma Yàlla sunu borom defal ma ci ndam, te ci kàttanu Yàlla dinaa ci am ndam, parce que ki may bëreet dafa bëri wax fu ne nag, toog nga fa ngal-ngali rëyu làmmiñ di wax fu ne naan maay daw ak yi, nangu naa nag.
Ni nga ma tëkkoo ba ñime ma, bu bés baa na nga dëggaleel sa bopp noonu rek.
Gis nga combat bi, Mbaye Gouy Gui, boo ko jëlee à la légère di nga nax sa bopp, nax say mbokk. Ñoom Modou Lama, xam nga Babacar ak ñoom Modou Lama mënuñu ci combat bi.
Babacar bu Mod Lama, Mor Diouf, Dame Cissé, wuy ma Cheikh Thiaw.
Combat am nañ combat de.
Cheikh bu Mbay Guy gi gas, wuyu leen ma, combat baa ngi noonu. Zarko, bu ngeen tëddee nelaw leen, dama lay duma, dama lay daan, mënoo ci dara. Maa la ëpp doole, maa la gën a pare, maa la dàq bëre, maa la gën a ne ci làmb. Ñi ne sama ginnaaw jegew ñu laa jege sax.
Keroog de wàcc naa moom war ay une heure, fekk mu jóge géej, 1 heure du matin ma fekk mu jóge géej di fecc ci kaw tali bi.
Booba daa taxawaale ji woon ba dajeeg yow.
Daa fekk, non, da doon entraîné, sol ay tim.
Almadi boîte yi ne foofu yëpp riita na ko fa lay ne. Dégg nga, man mbër muy taxawaalu ci ay boîte mënoo maa daan.
Terewu ko am doole, bari na mbër yu dem ci boîte.
Zarko dàq fonga ma lan fan yi escoteur lay yor di taxawaalu ci dëkk bi. Non, dama lay wax rek parce que mooy loolu, ñun du ñuy ngaaka Lamine, ci dëkk bi lañ ne. Zarko bu ñu dajoon fii léegi damay reyanteeg moom. Bu Barke Alxuraan, fu ma dajeeg moom ba làmb ji ñëw dañuy xeex.
Yaa moom dér bi la kon.
Sama benn maire buy jaay añ Medina nee na ma Zarko fii la jaar ak mata dawal ndànk. Dama ne ko boobu da nga ma waroon woo. Damay ñëw rek këdd koog mata bi xeex xeex maa ngi moom tribunal rek ñu mën a àtte ak ma yenn ko ba taxaw dóor ko ci suuf mu jeex.
Soo ko daanoon mbaaru tribunal ngeen jëm.
Du ma ko mo Zarko, dama koy duma, dama koy daan ci kàttanu Yàlla. Billaay wallaay, dama koy duma, dama koy daan, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Mais Zarko du ragal de.
Lamine, Abdou Aziz Ale Ndiaye sama ginnaaw la ne, lu mel ni midi la ma wax.
Moom Khalifa Sall nekk ci ginnaaw.
Khalifa Sall, man Khalifa Sall daa xamante fu muy taxaw, mag la. Lamine, Abdou Aziz Ale Ndiaye moo ne sama ginnaaw, sama papa Dieye Sène, sama papa Daouda Sarr, sama papa Bada John, ñoo ne sama ginnaaw, ak Mbay borom Petersen, borom centenaire, ñoo ne sama ginnaaw. Cheikh
Moom waa Grand Yoff ñoo nekk ci ginnaawam parce que lamb affaire mbokk la, ku jóg say mbokk.
Man Bawal la ne sama ginnaaw, Medina, Colobane, Fass, Gueule Tapée, benn tëli, ñooñ ñëpp a ne sama ginnaaw. Xam nga li ma la wax, Zarko ci maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm ci kàttanu Yàlla. Nañ gaaw wutal ñu dat ma duma ko daan ko.
Et puis commerçant yi yëpp danañ génn, waa Sandaga.
Sandaga, Petersen.
Ñoom jib seen.
Ñoom Jib Seen, ñoom Lambaay, non, ñoom Jibi Séeréer, ñoom Moussa Séeréer, Babacar bu Mod Lama, Mor Diouf, Mod Lama seen mag, Dame Cissé, Laat Cissé, Pono.
Mor Diouf démb rek maa ngi ko gis, xaw ma barki démb. Mu ne ma Mbaye Gouy Gui bëgg mu bokk ci tournoi bi. Tournoi bi lu tax nga bokkoo ci?
Tout noir bi bu doon ko nag sama papa Bada Dione wala sama papa Asi Ndiaye, lekk naa xaalis bi bu yàgg. Waaw.
Franc ma ci bokk, ñoom xam nañ ne nag du dugal ci Franc wóoru.
Franc du nit xanaa. Franc du nit.
Est-ce que nit kese la ba?
Nit dong la, du dara. Mbër la ko mbër yi. Li muy def mooy roof lay loxo rek dëbb la naax. Ñun suñu épaule dañ koy duy ba mu fees dell. Balaa mënu koo def ñu def ko ko mu jeex. Keneen ak keneen noonu. Lamine, làmb ji ñii ci ne ñii ñuy ŋal-ŋalee nii, ku ma ci jàpp naa la daan.
Kon yow Franc bu ngeen bokkoon poule di nga ko daan?
Barke Seexul Xadim, dama koy jàpp daan ko jël bu gaaw. Billaahi wallaahi. Te awma lu ma ciy hésité. Naa bëri combat bi ba pare rek.
Mbaa doo leen bàyyi, da nga leen benn benn bañ
Li ma la wax, ñoom ñëpp dinaa leen daan. Man li ma doon daanu wax naa la ko ci émission, waxati la ko. Li ma doon daanu daanu naa ko ci làmb, sarax la woon. Mais fi mu ne nii ku ma ci jàpp dinaa la daan. Fu wóor péng nag laa ko teg.
Doole, mystique.
Dooleeg lépp. Doole, mën a bëre, mystique, lépp. Point. Dañ may jàppale te Yàlla tax. Te li ma la mën a xamal boo xam na la ko xamal. Samba Ndour borom Touba it da ngay xam ne sama papa, sama xarit Samba Ndour borom Touba mu ngi sama ginnaaw biig woo na ma ne ma Zarko jël ko, du xool du xippi.
Samba wax lii.
Samba Ndour borom Touba moo ma ko.
Sama xarit la nag.
Lu ma mas a wax ma gis ko, loolu leer na. Damay jàpp Zarko duma ko daan ko dem sama yoon.
Sama xarit nee na ma làmb ju mag heure bu amee ñëwal.
Déggoo li ma la wax, kenn du moom. Sëriñ bi lay ñaanal ba pare nga war koo jox xaalis, mu yëkkati xaalis jox la ba pare. Man looloo ma jaaxal ci moom. Xam nga kooku soxlawut xaalis, da lay ñaanal ba pare yëkkati xaalis may la. Samba Ndour borom Touba, yàlla na jàmmam yàgg.
Yaag Zarko mois de janvier foog naa la gars yi bëgg a def de. En plus nee nañ bëgg nañ koy utal Buur Siin adversaire ci kaw seen.
Déggoo ma ne combat bi barke Alxuraan loolu boo ko tëggee du xaj Iba Mar, loolu maa la ko wax. Te Iba Mar man maay borom caabi ji laa yor, mu ngi nii sama poos.
Yaa ko yor wala Assane ko yor?
La maa yor caabi ji, Assane yorul dara. Assane promoteur la rek, ñi fay ñëw mbër yee leen fay andi. Caabi ji mu ngi nii sama poos, dama koy tëj rab dugal sama poos.
Zarko bu jógee Grand Yoff.
Jarut muy ñëw.
Waa Zanzala.
Zarko na ñëw rek bëre si. Waa Grand Yoff moom bu ñëwee du ñu am fu ñu toog.
Bañ est-ce que Dib sax du ñëw?
Sama kër ak Medina bi ña ak stade bi Ñaari mbedd la di da ngay dox ñëw ci stade bi.
Est-ce que Dib du ñëw? Dib da koy
Ma ne bip du dara. Dégg nga, fii xam nga ko fi ne Ngaaka Belende fi ne, El Dias, El Dias a fi ne, borom Medina ak El Hadj Kayta, ñoo fi ne. Ñeneen ñëpp duñ dërëm, waaw.
Ak Son Altesse moom tamit Medina la dëkk.
Kuy sonda, waaw, ak sondantes. Man daal ku dëkk Medina daal yaa fi ne ak Bawal, ñeneen ñëpp dañuy xaar, waaw, point Lamine.
Mais kontaan naa ci yow. Waa Dakar Murcia ñoom tamit ñu ne Dakar Murcia restaurant la bu nekk Espagne. C'est non, sànq ba léegi yaa ngi fi tudd Ndoore. Léegi Ndoore na la wutal invitation.
Dama kan?
Ndoore moom restaurant bi.
Borom Dakar lan? Dakar Murcia, Ndore ca Murcia Espagne. Wuy ma, dama bëgg a ñëw Espagne fan yi parce que combat bi il faut ma ñëw Europe entraîner ci benn un mois su Espagne ci din yi.
Da ngaa ñeme liggéeyu tànk.
Merci, dama ñeme liggéey tànk, il faut ma ñëw ci din yi. Waa Dakar Murcia, ah, restaurant bi foofa moom xanaa bu ma ñëwee hamburger am na fa.
Ceebu jën, maafe, yàpp, boo bëgg rek. Plat yi ngay gis fii da nga ko fa gis ak plat yi am fa.
Man de ñetti palaat laay lekk te xam naa bu ma ñëwee foofu moom war na maa mën a lekk kaat. Kon waa Dakar Murcia ca Espagne, xaar leen ca Murcia, xaar leen ma, maa ngi ñëw incha Allah. Man Mbaye Gouy Gui, restaurant boobu sama restaurant la, lu leer laa lay wax. Togg ñoo ci man, yeneen restaurant yi ne foofu yëpp dañuy xaar, dafa leer.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Mbay Fall borom Petersen, borom Sandaga, Mbay Ndereb, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy ñaanal jàmm, borom centenaire, sama waay la, sama xarit la. Yàlla na ko Yàlla sunu borom defal jàmm, mu ngi may jàppale te Yàlla tax. Ah Lamine Mor Baye Fall mii, maa ngi moom ñooyaan suba ngoon, sama doomu ndey la, sama xarit la. Maa ngi nuyu gas sëñ Modou, sama mag, sama xarit, Seex bu Mbay Guy gi, maa ngi koy bëggee. Seex Thiaw Sandaga, maa ngi koy bëggee. Maa ngi bëggee képp kuy bëggee Mbay Guy gi, maa ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm. Cissé Thiam borom Kaolack, xar Cissé Thiam borom Kaolack, xaru laadum la ma may, sama papa, sama xarit. Andi naa xar bi mook sama papa Ngopa, xar baa yi sama kër, maa ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm. Koo may laaj?
Ñaar moom la fàtte laaj, tournoi bi ñaata lañ la fayoon?
Tournoi bi moom liñ ma fayoon bëri na, Lamine.
Motoon na 15 daa mel ne.
Sama ba ëpp na 15.
Yi kon dëgg la.
Billaay wallaay taala, Père Gaston maa toog.
Nañ la 20 millions.
Billaay wallaay taala.
Nga koo jël de.
Non, billaay, mais ba léegi ci réglage yi la gaa yi ne quoi.
Waaw, mais et puis ñee comme ñoo la wax jëla bii rek jëla.
Waaw, ñee samay kilifa luñ ma wax rek loolu laay def quoi, moo tax fa xëy na li ci kanam a dàq quoi. Maa ngi bëggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, jaajëf doom.
Bés baa ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo ñu woo ca arène nationale ba daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelle ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop waaye arène nationale et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.